Ma tey soo jëlee Kédougou nga def ko la capitale des mines. Nga jël Casamance def ko la capitale de kii wala la capitale de l'or nga def ko Kédougou, capitale du gaz nga def ko Saint-Louis comme d'aucuns pensent, capitale agricole nga def ko Casamance. Sachant que Casamance am nga fa mine, am nga fa lépp. Sachant que am nga fa zircon, am nga fa lépp. Mais am nga fa ndox, am nga fa. Xam nga Casamance lan la? Tubaab moo créé condition wu rébellion en 81 82 bi Abdou Diouf di door a ñëw, soxna si. Senghor était là. Tubaab musul gëm indépendance. Bon, musul gëm ne africains yi, il faut les laisser. Ñu anglais yi ñoo ko gëm, doxal ko. Tubaab li mu gëm mooy la continuité, mais la continuité subtile. Et ils l'ont réussi en partie. Léegi nag tubaab li mu sóorutoon benn, sóorutoon Yàlla benn. Beneen bi, tubaab musul sóor ni internet dina am impact buy changer population yi en Afrique. Su ko géntoon démb, internet du fi dugg. Bu ko xamoon, gaa yi da koy teg na le. Mais comme mu ngi ci doon gis boppam, internet bi di ko apporter loolu ak loolu, mu ciy am loolu ak loolu. Des entreprises comme Orange Sénégal, Orange Guinée, Orange Mali, Orange feneen, tubaab bi di ci lekk loolu ak loolu, mu glissé. Internet moo yee africain. Su internet yeewee africain ba ñu agsi fii tey, lan lay jur? Day jur ñooñu mën a def face, mën a def face. Day jur ñu comprendre. Li ñuy comprendre lan la? Mooy Casamance kat, lan mooy jafe-jafe bi? La Casamance au départ, ay fonctionnaires yu nekkoon fii ñoo dem di fa liggéey. Mu déparé ci mbiru suuf, foncier. Casamance mbiru foncier la déparé. Am de, ngeen baal ma, des administrateurs incongrus ñëw ci dëkku jàmbur Casamance, bëgg a jël profit de trop, mu jur frustration. Tubaab daal ne voilà une bonne opportunité. Ruube ruube bi gën a gaaw mooy ban? Jox nit ki arme. Nga jaara ko Guinée Bissau comme ni la wax, jaara ko Gambie, jaara affaire bi commencé nekk leneen, ñu indil la xeet, parce que tubaab buy tas sa dëkk da lay indil diggante jullit ak chrétien, tegal la diggante xeet. Bu dee réew mu mel ni Sénégal, mu yokk ci diggante tarix. Ngay xëy di gis ay profil naan la waaye yow tijaan bi jàllal fële, kenn naan la waaye yow murit bi jàllal fee, ñuy ruube. Mu nekk benn feu bu ñuy attiser, di xaar opportunité pour taal ko mar day um si. Moo tax Sénégal ñëpp war a muus. Sénégalais yëpp a war a yeewu. Gis nga, chaque Sénégalais doit se dire, Sénégalais bu ne, il doit se dire: je suis chef d'État, je dois protéger Ayoba, Ayoba doit me protéger, je dois protéger Thioro, Thioro doit me protéger. Il faut ñu am culture boobu ci réew mi, di bàyyante xel. Moo tax may wax mbiru agression. Gis nga agresseurs yi nekk ci mbedd mi nii, ñoom ñëpp benn moment nii ne foog ñu ne leen Jomaay falu nag, seen copain Jomaay moo falu nag. Seet leen Yàlla nag, ngeen bàyyi li ngeen def. Jomaay falu, il est jeune comme vous.
War a wéer ngànnaay ñoom.
Wéer leen gàndaay yi te fas jom, doon ay liggéeykat, parce que agression mbiru ñàkk jom la. Barki démb sama xarit bi Ibrahima, ndeysaan, Allemagne la jóge, gàddu saagam def ci xaalis ba mu fees. Xamul lu xew. Xam nga booy door a ñëw, ñoom dañuy fi mën nga fi ñëw. Gis nga ñiy tukki mën nañ fi ñëw yàgg fi, mais dañuy fàtte ni seen culture am na ci lu dem. Dañuy réfléchir, dañ koy fàtte. Fii amitié gii bi ma ko waxee, sama yaram dafa daw. Ma ne ko ana, mu ne ma veille Korité. Koo xam ni dafa yore ay njaboot di teral ñu bare, ngeen def ko noonu. Waa ji Jakarta la yore, ñëw rek mbëkk ko, daaneel ko, gàddu sac bi dem. Ma ne ko baa gaañu la? Mu expliqué ma, ma xool ko, mu ne ma ça, le gars m'a tout pris.
Ay waay.
Ci koo xam ni dafa génn, nee na dama génn ne xaaral ma dem ci wéef. Xam nga veillu Tabaski, suñu bokk diaspora yi dañuy dimbali seen mbokk yi, dem séddale, yónnee.
Naby Vision.
Waa ji, man ne ko mën naa la wax benn affaire. Man de fekkew ma, xaw ma, sama xol mett na ci mett boo xam ne ak metti bi ma dal man nii ni nga ma ko waxee nii. Borom Jakarta boobu, na ma Yàlla baal, yéenewu ma ko ko de.
Sàcc bi kay.
Sàcc ba yéenewu ma ko ko de. Waaye Jakarta bi muy dawal na ci daw vitesse bu yomb de. Bu ci dawee vitesse bu baax, day nërmeelu, parce que àq la.
Àq la, te Yàlla léegi seetaanatul.
Agression boobu Thioro Mandela, booloo moo ko dindi. Mooy chaque Sénégalais ne xaaral ma protéger beneen Sénégalais. Mos ngaa dégg agresseur Wakaam, Yoff, Ngor, Thiaroye-sur-Mer, Mbao, diggu tëng gi du am.
Sama mbokk léegi.
Xam nga lu tax? Dan mbooloo la ñuy def rek lekka dañ lay yeb ci saaku, yóbbu la di diggu géej, bala ñu laa yóbbu tooyal la ba nga tooy, teg la ci garga mboose yi. Xam nga garga mboose ay pikk la.
Bu la piqué dootoo agressé.
Wallaay.
Boo ci génnee dootoo rey nit, dootoo agressé. Cocc ngay def. Moo tax agresseurs yi ñuy seetaan, foog ngeen xam ne seen copain falu, ngeen dalal affaire bi. Jeune la comme yéen, Yàlla suturaal na ko mu jàng ba def leen ni moom.
Ba pare digge yi mu leen defal war naa mën a tax ngeen am patience.
Am patience, changer donne bi ba pare jóg ñaq.
Xam ne li ngeen nekk.
Casamance, jeune Sénégal yëpp dañoo war a fëx dem Casamance. Yow, alal ji nekk Casamance, xam nga nu mu toll?
Naby Vision.
Nu mu toll?
Na état bi sécuriser Casamance, jël banque yi ne leen dem leen lebal xale yi xaalis, imposer leen que jeunes yi fëx dem Casamance bay nekk des fermiers. Ça yi mën nañ ko.
Yor ay millions.
Mais nan nga mën a comprendre coro sa baay bàyyi la ay hectares ak ay kii, nga bàyyi fa, nga ne bon, ñu ne mënuñu dara, ñëw Ndakaaru di jaay pour am bénéfice 5 francs, 200 francs, 300 francs. Dañu waxante dëgg.
Ba pare daw bay bëgg a dee.
Ba pare ak coono bi di daw ci autoroute bi ak risque yi, bu yàggee nga doon agresseur. Li gën, sauf que nag foofu mbiru nguur la. Moo tax Casamance, li nga fay wax ne Macky Sall daf ko réussir woon et cetera, du question daf ko réussir woon.
Ah, lan la woon?
Tubaab ba doon taal moo bàyyi taal bi.
D'accord.
Bu bàyyee taal bi, ndax mu ngi am li mu bëgg ci Macky, ay calme. Moo tax ñi fi nekk tey foog ñu ferme. Xam nga ferme tubaab ñaar la am, ñaar la am diggante tubaab.
Mooy yan?
Da ngay nooy naba neex doon nondi 44 jondoo seer mu use la, wala nga am fulla pas-pas mu respecté la. Kim Jong mais ca Corée du Nord, gis nga ni ko tubaab bi respecté. Ñoom seen ay information duñ ko tudd, seetlu leen lool.
Bien sûr.
Corée du Nord, tubaab bi duñ leen wane, duñ leen tudd, dañ leen may jàmm parce que ñemewuñu waa ji. Moom butoom la yor bu ndaw nucléaire, boo nee pipe rek mu bës ko, bu ko bësee rek nga noppi. Moo tax ñëpp may ko jàmm. Sénégal nag toll nañ foo xam ne coro.
Mais ñun yoruñu lool.
Waa kaay ma wax la ndax lu tax nag ñun yor la ñun la ñu xam lu ñu yor.
Lu ñu yor, lan lañ yor loo xam ne war nañ koo mën a jaay tubaab yi tey jii?
Mandela xam lu ñu yor ñun. Sunu ay maam yu baax yu ñu ñaanal ñaanal samp sunu réew benn.
Naby Vision.
Dëgg la de. Beneen bi, Yàlla may sénégalais yi ay boroomi xam-xam yu dul jeex ci domaine yépp ñu xam. Boo toogee ñu naan la sénégalaise bii di dawal avion bii diggu Amérique, Amérique pilote l'une des meilleures pilotes femmes sénégalaise la. Yàlla may nanu. Sénégalais boobu nekk patron DHL, Yàlla may nanu. Beneen sénégalais, ñooñu ñëpp di expertise. Nga am nguur bu bees, ginnaaw bi nga dalalee da ngay renforcer sa sécurité, mooy li ñu doon waxtaan démb. Renforcer sa sécurité nag mooy tànk yi Bassirou Diomaye di dox, ñi la gën a jege da ngay waxtaan ak ñoom, saafante ak ñoom, bien ak ñoom. Bu dara xewee ñoo la kaa yëgal, boo ko yëgul ne la ah mais yow lii lan la, doo xool kii taxaw sa buntu kër gi kan la, kii nekk sa buntu kër gi bopp koñ bi kan la, mu yàgg na fi de, ah bon, gisuma ko woon.
Alerte bu ne di jóge ci ñoom.
Loolu la voisinage di jëriñ. Bu fekkee neexook moom dalay setaan, musiba am. Moo tax ni muy def nii baax na, gis leen ba pare. France nan nu may ñëw gunu tukkee gunu si ñoom bokk amuñ guñu seen temps.
Amaguñ ci ñoom soxla.
Il faut que chef d'état africain bi wan kële ne ko soxlaw ma ñëw sa dëkk, bàyyi ba ma sentir ko dinaa ko def, mu respecté la. Ces chefs d'entreprise yi nekk ci sa biir dëkk, am ci ñoo xam ne ay espion lañu, teggi seen tànk, parce que bu ñu gisee ne da nga ferme, am noo taxawee, dañuy dal. Tubaab boo ko wanee fermeté day taxaw di la xool. Fi muy taxaw di la xool nag, nga waxtaan ak moom ne ko mbir yi nii la war a tëddee, ngeen waxtaan, ngeen ut solution.
Naby Vision.
Moo tax li nga wax noonu diggante Casamance ak et cetera, mu dem dans la question sécuritaire, mbiru rébellion la ca des. Mbiru rébellion du dara lu dul ay nit yu mer, am ku leen di utiliser. Ñooñu mer nag da ngay fexe dootuñu mer. Pour nga fexe dootuñu mer, du question jël xaalis di joxe, mais les conditions pratiques en économie pour que dëkk ba changer. Casamance, ñun war nañ mën a jóge fii ne maa ngi dëkk Casamance, parce que la fa ne neex na, am fa lu ne mu tegu ci yoon.
Bien sûr. Am fa ay kër, am fa ay appartement yi ñu noppale ko,
Ña fa dëkk ñëpp ci Casa, képp kuy Casamance, yow état fexeel ca dëkkam mu am fa teraanga ju dul jeex.
yor ay bien.
Bu amee teraanga ju dul jeex, Casa Sport am fay supermarché. Réew noonu lay doxee. Da ngay fexe Casa Sport équipe football am hypermarché bu mag diggu Casamance, ñëpp di fa jël ration. Waa Casamance duñu soxlaal lenn kenn. Nga transformer seen quotidien, seen économie. Sa waay boo xëyee suba am loo lekk, am loo naan, sa données yi changé kii, yow di nga tal dugg ci àll di xeex ak gàddu ar mel ni ku dof, mel ni ku waye di.
Déedéet.
C'est ça la chose. Quand les gens parlent d'économie, ci sens boobu la. Boo régler la question économique, la question économique est à la base de toute frustration humaine. Soo ko régler coro, dootuñu tal ay leneen la ñuy wax.
Naby Vision.